Seen diwlin Saalixina set sell te wóor ak seen café Touba xawdu bu neex bii ñoo leen di may waxtaanu koor.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم. Mbokk mi, yow mi déglu waxtaan wi, noo ngi sàkku ci yow bala nga jàll nga julli ci ngën ngi mi def sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala muhammadin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëw ak yéen ci fukkeelu waxtaan ak benn ci fukkeelu fan ak benn ci weeru koor wi. Mbokk yi, ñu wéyal waxtaan wi ñu nekkoon ci mettitu sukuraat. Waxtaane gi nag mënuta ñàkk ni ñu ko waxe woon, ndax dina dellu ci xel yi bu ñu ciy xalaat. Shaddad ibn Awsin wax na ne dee mooy tiis wi gën a tar, mooy njàqare mi gën a diis ci jullit bi àddina ak àlaxira. Nee na moo gën a metti ci moom tiim kook paaka bi gën a ñëw di xettiw yaramam. Nee na moo gën a metti ci moom tiim kook ab sii, mooy li ministre yi di dagge bant yi, wala tronçonneuse, muy li ñuy dagge garab yi, nga tiim kook ñoom di daggu yaramam di ko daggate. Nee na loolu mu gën a woyof ci jullit bi ci dee. Nee na ba tey dee moo gën a metti ci jullit bi ci dugal ko ci cin luy bax. Nee na moom Shaddad ibn Awsin, bu benn néew delsi woon àdduna ba nettali waa àdduna mettitu dee, kon kenn dootu bànneexu ci dunduk àdduna gi, kenn dootu tala nelawati. Zayd ibnu Aslam nee na baayam wax na ko ne jullit bi bu ko Yàlla bëggee àggale ci jenn daraja ju kawe te jëfut moom jullit bi jëf ju ko fay àggale, sunu borom subhaanahu wa taala day mettil ak deeyam ba coona ak tiis ak njàqare ak mettit wi muy jànkonteel ci sukuraat gi moo koy may daraja jooje ci aljana. Mu ne yéefar bi nag bu defee lu baax la ko ci Yàlla di fayee mooy woyofalal ko dee ngir tàbbal ko sawara ëllëg. Foofu dinañu fi dugal tuuti ci ab parenthèse, mooy ne ku dut ab jullit lum la jege-jege lu mu mën a def ci lu baax, sa diine tere na la yow jullit bi nga di ko ñaanal yërmande Yàlla ak njëggalam bu faatoo. Bu dee dund nag mën nga koo ñaanal Yàlla soppi ko tàbbal ko ci lislaam. Li tax ñu dugal lii ci waxtaan wi mooy dañu koy faral di gis lu bari ci réseaux sociaux yi, surtout Facebook. Nga gis ko fi bàyyi ko te doon woon ab jullit, xëy na ñeewante gi ko nit ñi ñeewante tax ñu di ko ñaanal yërmande Yàlla ak njëggalam ak tàbbal ko àjjana, te loolu sunu diine dana ko tere ñun jullit yi. Mbokk yi, kon dee li tax muy metti ci jullit bi mooy yërëm gi ko Yàlla nara yërëm ëllëg. Am na koo xam ne bi ñu ko laajee nu mu gisee dee, dane mi ngi mel ne mboolem asamaan yi ñu tegale leen ci kaw suuf si mu nekk ci seen ron moom ci boppam, ba noppi jëmm ji di génn ci espace bu toll ne bën bënu puso. Am mbàjj rekk boo ko tegee sa kaw ni muy diisee, imagineel ñu jël juróom-ñaari asamaan tàncee la kook suuf si boole ca di la jaarale ci bën bënu puso, metti na lool. Sallallahu alayhi wa sallam nee na law anna sha'ratan min sha'ri almayiti wudi'at ala ahli samawati wal ard lamaatu bi idnillah. Mu ne benn karaw rekk mettit wi muy yëkk Buñ ko tegoon ci kaw waa asamaan ak suuf, ñu daldi dee fasaasa. Mooy ne xalaatal nit ki ñaata karaw la am, te benn karaw rekk la sallallahu alayhi wa sallam wax ne mettit wa muy yëkk, buñ ko wàcce woon ci kaw waa asamaan ak suuf mu faagaagal leen. Kon kiy faatu li muy yëg kenn mënu ko misaal. Nettali nañu ne Seydina Ibrahima alayhi salaam bi mu faatoo, sunu borom subhaanahu wa taala da koo laaj nu mu gisee dee. Seydina Ibrahima alayhi salaam ne ko dafa mel ne weñ gu am ay càbb-càbb yu bari, ñu dugal ko ci kawarug leen gu tooy, jekki-jekki bif ko, maanaam xëcc ko ak doole. Subhaanahu wa taala ne ko moo ne woyofalal nan la ko de. Te Seydina Ibrahima alayhi salaam xaritu Yàlla la ba ñu koy dakkantalee xalilullah. Seydina Musa alayhi salaam bi ko subhaanahu wa taala laajee nu mu yëgee dee, dane ko dama meloon ne picc mu ñuy saaf ci pool muy dund te mënut a rëcc fenn, wala ab gàtt bu ñuy fees muy dund. Wax nañu ba tey ne lu toll ne doqu ndox ci mettitu dee bu ñu ko tegoon ci kaw montagne àdduna bi dañuy seey. Mbokk yi, noo nii la dee mel ci yonente yi alayhim salaatu wassalaam ak awliyaa yi radiyallahu anhum. Kon nu mu war a mel ci ñun jaam yu xeebu yi, duñu matale li ñu Yàlla digal te dëkk ci di ko moy. Nu mu war a mel buy ñëw ci nun jaam yu matadi yi, ñu bëgg àdduna lool, topp sunu bakkan, dëkk ci li ñu neex. Nu mu war a mel ci nun jaam yu sàggan yi, lañuy def sax ca lañu Yàlla digal duñu ko sellal, duñu ko defe na mu ware. Nu mu war a mel ci nun jaam yu doyadi yi, dëkke def jëf yu xeebu, yu suufe, yu yellut cib jullit. Mbokk yi, ku la gën a xam Yàlla gën la koo ragal, ku la gën a xam sañ-sañam gën la koo wekk, ku la gën a xam kattanam gën laa dëkke tiit ci boppam. Mbokk yi, ku dut xalaat dee, lu la neex defal. Ñett yi daje ci dee, benn bu ci nekk mbindeef ëttanu ko, muy noccik ruux gi ak melakaanu malaakal mawtu mi ak tiit miy tàbbi ci sa xol bi boo ko gisee. Mettitu noccik ruux gi nag doy na ci rekk li Kaabul Axbaar wax bi ko Seydina Omar radiyallahu anhuma waxee mu waxtaanal ko ci dee. Nee na ruux gi buy génn ci jëmm ji ñi ngi koy misaal rekk ci ak taxas gu fees dell ki dëkk, maanaam benn branche bu am ay dëkk, des épines, ba fees dell, ñu roof ko ci yaramu nit ki ba fu ak siddit nekk dig jàpp ca, dig jame ca. Ñu wax benn waay bu am doole mu féq ko, am lu génn, am lu ca des. Melokaanu malakul mawti waxoon nañ ca tuuti ci waxtaan yi jiitu, ñu dëggal ko rekk ci waxi Alquratubi ji. Nee na malakul mawti bopp bi mi ngi ci asamaan, tànk yi ñi ngi ci suuf, adduna bépp dafa mel ne aw mbiskit ci loxoom. Nee na malakul mawti dina xool xar kanamu nit ku ne 366 yoon, 366 fois bés bu nekk. Mu ne dina xool ci biir kër gu ne 600 yoon, 600 fois bés bu nekk. Kon kenn ku ne mën naa wax ne malakul mawti du teggi bëtam ci moom senn saa. Xalaatal kon boo nekkee ci lu neexut Yàlla ba noppi mi ngi jàkkaarloog yow moom malakul mawti, di la xool, di la tunglu, di xaar ñu ne ko aywa jëlal ruuxu kooku. Te kiy def bàkkaar ci la aw meloom moom malakul mawti di gën a ñànge, ci la nocci ruux gi di gën a mettee. Alqurtubi nee na malaaka yi nga xam ne ñoo yenu arash, bu ci malakul mawti jege woon kenn rekk day seey ni kawar di seeye ciw sawara ndax tiitaange guñ tiit. Kon malaaka yépp a leen ragal, te malaaka yi duñu moy Yàlla, dañoo sell, dëkke ci jëfe ndigal. Mbokk mi, yow mi doon déglu waxtaan wi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën nga mi def sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala Muhammadin.
Allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin annabiyi al ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.